Waxtu woo jëmee ci lu baax rek, seytaan dal di ngem bu raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla, mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal, néewuloo bismillah, mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alsheytan arrajim. Ndax leeru alquran, seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doom aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néew la auzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mu fatt sa xol, leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt, néewuloo bismillah, mu ànd ak yow. Ngay ubbi, néewuloo bismillah, mu dugg ànd ak yow. Ngay naan xuloog, mu ànd ak yow. Dund gi nag, dundu àdduna gi, ruu dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxoon, bu mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag, te bëgg lu koy lor rek, lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, allazina jahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari alquran jëpp.